Bégal waay ñu dem. Jeeg bu bon demal, doo gis mam si posi mombaangi. Jeeg bu baax ñëwal, di nga gis mam si posi mombaangi. Jeeg bu bon dawal, doo gis mam si posi mombaangi. Jeeg bu baax yëral, di nga gis mam si posi bo ee bu subaa jàngoon. Ku am jeeg bu baax na nga ñëw, may wayal samay jeeg. Bu subaa jàngoon, ku am jeeg bu baax na nga ñëw, may wayal samay jeeg. Jeeg bu bon demal.
Salaamaaleykum, Jégalu na ñëwaat ak yéen pour bëgg a defar ak yéen riz cantonais bu amul fenn. Buñ koy defar ni soxla nañ suñu riz, muy suñu ñaang tang, mi ngi nii, suñu crevette mi ngi nii, raxas nañ ko ba mu set, ak suñu persil chinois. Soxla nañ suñu tuuti oignon ak soble, maïs, petit pois, nen, tomate farci, tuuti concombre, tuuti kimasi ak poobar, ak suñu nokkos bi nga xam moom la ñu sotee suñu crevette yi. Nokkos bi am na laaj, oignon vert, tuuti kaani xeeñ la, bëgguma mu wex, ak tuuti ginger. Waaw kay, léegi nag kon ñu dem def suñu riz cantonais bu Jeegulu na. Pour commencer nag, dañuy defar suñu omelette bi accompagner suñu riz. Dañuy def fii suñu ñetti nen, mi ngi nii, suñu ñetti nen a ngi nii. Dañ ci def rek tuuti xorom, daal di koy bati rek, daal di ñëw nag daal di koy def tuuti omelette rek. Pour commencer, damaa def tuuti huile d'olive ci sama poêle. Damay xaar tuuti mu tàng pour ñu defar suñu omelette. Mi ngi ni, dañuy ñëw defar suñu omelette. Omelette bi mi ngi nii, dañ koy bàyyi tuuti rek daal di koy seppi. Damaa bëgg mu doore tuuti daal, looloo tax. Waaw kay, sama omelette doore na, mi ngi nii. Damay ñëw seppi ko, ñu daal ñëw jublu suñu crevette nag. Ginnaaw ba ma seppee omelette bi ba pare, mi ngi nii, damay ñëw nag daal di sauté sama crevette. Sama nokkos bi ma defaroon sànq moo nekk nii, dama ko ciy def pour mu may tuuti goût suñu crevette daal. Mi ngi nii, suñu crevette dañ koy bàyyi tuuti nokkis bi dugg ko, mu xaw a ñoraale. Antana ma ci def tuuti jumbo rek laa ciy def, bàyyi ko tuuti nag. Mi ngi nii, crevette yi moom, crevette moom dafa gaaw a ñor, daanaka ñor na. Dama ci sotti sama oignon. Bàyyi ko tuuti, oignon bi tamit xaw a ñor, ñu def ci suñuy petit pois ak suñu maïs. Dama ci sànni tuuti paprika rek, tuuti rek, goût bi gën a génn daal, ak tuuti curcuma, tuuti rek, may ko couleur bu rafet, dina ko mayaale tamit goût. Damay ñëw def ci samay petit pois, sama maïs, sama yi moom ñor na ba pare, looloo tax daal di mélanger bu baax. Léegi nag dañuy ñëw def ci suñu ñànktan, daal di mélanger lépp ba mu baax. Mi ngi ni, mélanger nañ suñu ñànktan ak suñuy bagage ba mu baax. Dañ ci def tuuti poobar rek pour goût bi génn. Dañ ci def tamit suñu tuuti salsa di soya pour mu may ko goût daal boo xam ni daal mënuma leen kaa expliquer daal, yéen ma gën a xam. Mi ngi nii, gis ngeen couleur bi, macha Allah. Ma ci def sama tomate farci, mi ngi nii. Fay instant bi moom fay naa gaz bi, ak tuuti concombre mu may ko freschezza boo xam ne moom ci tàngaay bi mënuma kaa expliquer daal. Mi ngi nii, suñu riz cantonais, macha Allah, daanaka léegi mu pare. Damay mélanger yépp, daa ñëw ñu daal ci def tamit suñu nen yu ñu defaroon suñu omelette bu ndaw. Dañuy ñëw def ci tamit suñu omelette bi ñu defaroon, moo nekk nii, daal di mélanger lépp ba mu baax. Suñu plat pare na nag, mën nañoo seet bi suñu riz cantonais. Suñu plat pare na, mi ngi nii, macha Allah. Riz cantonais bee ngi nii, macha Allah. Tey daal Jéggu doon li doon indi loon tey, ba beneen yoon ak Jéggulu na.